Xool rek tey jii ban solution la ñu mën a jël tey jii ba ngeen doon xool solution ci yi ngeen xam ne yëpp wax ngeen ko fi, lan lañ ci mën a toftal rek loo xam ne tey jii dina tax ba feebar bi du propagé wu lu bari bari? Mame Balla, nga ubbi ko comme ni nga ko defee woon sànq.
Waaw, solution yi bari na quoi. Solution yi bi ci ëpp mooy discipline. Discipline, boo xoolee Chine, discipline la combattre feebar bi quoi. Donc sénégalais kan moo mën a tax muy wax muy dégg mooy kan? Kilifam. Te fii dañu am ñaari autorité, dañoo am autorité étatique, am autorité religieuse. Pour man autorité religieuse yi war nañ leen ci dugal ci xeex bi bu baax a baax a baax, ndax boo xoolee nee nañ Touba instant yi amatul sax cas, parce que am na ñoo xamante ni il faut que autorité, seen autorité dëggantaan njaay wax pour ñu mën a jëfee, pour ñu mën a suivre. Donc autorité religieuse bi, pour man war nañ leen ci imprégné bu baax a baax a baax ci xeex bi, pour parce que ñoom bu ñu waxee seen message day jàll direct, du am intermédiaire, gars yi dañ koy jëfee. Donc pour man état bi na ci dugal Touba, na ci dugal Tivaouane, na ci dugal église bi, na ci dugal ñeneen ak ñeneen ñi ci war a dugg ñëpp nañ dugg ci xeex bi, wax gars yi ni li ñu war a bàyyi, def li ñu war a li ñu tere quoi.
D'accord. Alors Bathie, yow loo xalaat ne moom mooy solution ginnaaw li nga xam ne yëpp wax nañ ko fi?
Waaw, solution bi ma gis daal instant bii nii, comme chaque jour cas yi ñu ngi yokku, te am na ay cas communautaire, pour man daal gars yi, état bi na génnee aide yi jox gars yi li leen war a jox, mairie yi aussi jàppale aussi gars yi, population bi, comme ni ko Barthélémy Dias defee, ñi am doole tamit jàppale ñi nga xamante ni ay néew di doole lañ, ñu am ñu wàññi déplacement yi, def benn confinement quelque temps, arrêté propagation virus bi. Man daal loolu laa gis fi mu ne nii quoi, parce que comme instant bi def nañ couvre-feu, te boo xoolee bi ñu defee couvre-feu ba léegi chaque jour cas yi ñu ngi yokk, na gars yi dimbalante, solidarité bi, nañ solidaire, jàppalante, ku nekk dimbali ki nga tane, ñu tëju jéem a xeex feebar bi quoi. Man daal loolu laa gis.
D'accord. Sa solution, Président Cissé?
Waaw, jàpp naa ni tey jii nii couvre-feu bi il ne résout rien du tout. Tey jii nii nga ne wéy à partir de 20 heures bu kenn génnati, 7 heures à 19 heures nit ñi di dox di rassembler wu ci marché yi fees dell. Le virus ne dort pas de 7 heures à 19 heures. Voilà. Donc may wax encore une fois na état bi débloqué à aide alimentaire bi nga xam ne ñi ñëppay confiné wu. Tey si on se confine pendant un mois wala pendant 15 jours, on en saura davantage ci ñi nga xamante ne ni ñoom la feebar bi nekk ci ñoom. Te en fait feebar bi dafay neex a maîtriser. Discipline surtout na population Sénégal ñëpp nañu conscient que ni lii nii mbas la moo xamante ne nii mën na reyum dëkkub lëmb.
Dëgg la.
Du ay fo, du ay caaxaan. Donc na ku nekk jël feebar bii nii pour un dogme. Voilà, nañ ko def religion. Jël li jëlee ko fi, continuer suñuy activité, parce que suñ ko deful tiis bu rëy mën na xew ci dëkk ni ko professeur Seydi waxoon. Nee na réew mi, si les gens ne sont pas disciplinés, feebar bi mun na def musiba bu rëy ci réew mi. Donc ñun ñëpp nañu discipliné, nañu sensibiliser, na état bi sensibiliser population yi davantage, parce que encore une fois, comme je le dis, ñi ñu war a sensibiliser dëgg amuñu télé, amuñu rajo, ñu ngi ci mbedd bi. Donc foofu noonu ñooñu il faut ñu dem ci ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñëpp conscient ci mbir mi, jàppale leen pour seen confinement. Man daal je pense que loolu bokk na ci solution yi nga xamante ni parmi tant d'autres yi nga xam ne spécialistes yi, ñoom professeur Frédéric, ñoom docteur Bousso joxe nañ ko pour éradiquer ce fléau quoi.
D'accord, dañu leen di jaajëfal ci nangu bi nga xam ne nangu ngeen ko invitation bi, di ñaan tamit li ngeen xam ne wax ngeen ko fi yëpp muy message de sensibilisation mu dugg ci nopp askan wi, waaye tam li ngeen xam ne woote ngeen ko pour état ñëw jàppale leen pour ngeen ànd xeex xeex bi, daal di rek dem gën a sensibiliser askan wi nekk Dakar et pourquoi pas ñi nekk dans les régions ak fi nga xam ne internet egg fa, ñoom it ñu daal di leen ci wuy si ngir rek mën a ñëw ànd ak ñun gën a xeex ngir bañ rek feebar bi nga xam ne mooy coronavirus daal di gën a propagé wu fi nga xam ne moom mooy ci Sénégal. Mame Balla.
Waaw, jërëjëf.
Est-ce que duñ la bàyyi nga retiré gars yi comme ni ñu ko defee ci groupe WhatsApp bi, comme que waxtaan bi jeex na?
Waaw, c'est bon, gars yi maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Prési Bàcci, voilà, ay gars yoo xamante ne disponible lañ, yoo xamante ne moom.
Voilà, li ñuy def duñ ci xaar dara quoi. Chaque jour ñoom ñu ngi ci quoi. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, président Bàcc yi ak waa Sénégal quoi.
Merci.
Jaajëf gaay.
Merci.
Ñun tam ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Bàcc, nga tàggatoo.
Waaw, merci, di leen remercier rek ci invitation bi, ci opportunité bi ngeen ñu may pour ñu wax ak askan bi ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu. Di remercier aussi Lamine ci initiative bi, ndax moom tey presque lii yëpp moom moo ko waral.
Dëgg la.
Di remercier aussi internautes yi doon seetaan yëpp ak ñi doon déglu yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ñun tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Président Cissé, ñu bàyyi la nga tàggatoo yow tamit.
Waa, di leen remercier yéen waa Sénégal, di remercier Balla, di remercier Drizzy, ñu nekk ay personnes yoo xam ne ay nit yu intègre lañ. Waaw, nit yoo xamante ne ni lépp loo xamante ni ñu ngi koy def ci internet bi, xaaruñ ci dara, te def te Yàlla tax moo leen tax a jóg. Di gërëm tamit Lamine Ba suñu coach mi nga xamante ne ni moom moo coordonné affaire bi nii. Di ziar, di gërëm ñi nga xam ne ñoo doon seetaan live bi. Lépp loo xamante ne ni wax nañ ko mu nekk njuumte wala ñagas-ñagas, ñu ngi koy jéggalu. Lépp loo xamante ne ni ngënal la, Yàlla na ko suñu borom def, ñun ñëpp ñu bokk ko, on se l'approprie et puis voilà, suñu borom Yàlla na saafara lii daal, ñu tel cee jóge, incha Allah.
Amin, amin, amin.
Amin.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tamit internet yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon boobu ak léegi.
Jaajëf.
Di leen wax rek ngeen gën a rek farlu ci xeex bi, def ku nekk ne yow da nga am feebar bi, bu ko defee nga mën a aar sa bopp, aar tam ki nga xam ne moom moo la jege, di raxas say loxo ba mu set, di wàññi dem bi ak dikk bi, toog fi nga war a toog. Bu ko defee feebar bi dina gën a mën a jóge fii ci Sénégal. Di gërëm bu baax techniciens yi nga xam ne ñoom laa àndaloon, muy Seydina Alioune Badara Ndiaye, Abdoulaye Seck ak it Abba Ndiaye. Di gërëm bu baax Lamine Ba ci li nga xam ne nag tey jii moom moo coordonné ba ñu mën a toog fii waxtaan ak askanu Sénégal. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Dig daje suba à 10 heures bu jotee ci beneen point de situation bu jógee ci ministère de la santé et de l'action sociale.